Yéenekaay yi dañu koy njëkkee ak L'Observateur mi xëy ak Ndeye Khady Gueye, moom mi nga xamee ni dossier judiciaire bu ex administratrice bu Fonds de promotion économique, moom la yéenekaay bii di L'Observateur xëyee tey. Ci xëtu yéenekaay bi, Fatima, ñu ngi ci lire ci français ni le sort de Ndeye Khady Gueye scellé.
Scellé, waaw, moom Ndeye Khady Gueye moomule ñu tuumaaloon ko wàllu détournement de deniers publics, ñu tegoon ko sax nag loxo, waaye mbir mi ñu ne dañ ko yóbbu ci tribunal correctionnel, ndax moom Ndeye Gueye, ki nga xamante ne moom moo di doyen des juges du Mao Sémou Diouf, maanaam am na dogal bi mu jël ci ay mbiram, waaye procureur ba gisee neneen ba interjeté sax appel. Mu mel na daal ay mbiram njort nañ ne léegi mu leer, waaye ba tey des na, ndax diggante doyen des juges ak procureur am na loo xamante ne faaw ñu leeral ko ci mbirum Ndeye Khady Gueye ba noppi.
Ba tey ci L'Observateur bu tey bi, gis nañu xëy nañu ak coowal coow li ñu tuddee affaire Bassirou Faye. Tax na ba ci Rëwës am na grève de faim yu ñu fa seetlu. Loolee mën ngeen ko lire ci biir L'Observateur bi. L'Observateur xëy itam ak ci actualité boo xamee ni daanaka yow wax nga ci, yéenekaay yu bëri xëy ci tey, muy coowal mbalit mi. Loolee ñu ngi ko tuddee mbalit mi, remplacement antenne Cadak-Car jëm ci gestion des ordures. Nee nañu pollue le secteur du nettoiement. Ba ci Libération xëy tamit ak coowal Ndeye Khady Gueye ni non-lieu partiel pour Ndeye Khady. Loolee malversation présumée la ñuy liir ci xëtu yéenekaay bi.
Waaw, ndax loolee, Pape Cheikh, comme ni mu ko waxee, ni ci L'Observateur waxee itam, ab ñàkk déggoo la koo xamante ni nemmeeku nañ ko diggante procureur ak doyen des juges, mu soxal coowal Ndeye Khady Gueye. Ndax bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom moo di doyen des juges, maanaam moom Ndeye Khady Gueye, li ñu ko tuumaale woon ba ñu topp ko, du lépp, du koppar googu yëpp la détourné. Procureur bi nag giseewu ko noonu. Mu mel na bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, ci benn pàcc bi mën nañu am njort ne dina am non-lieu, waaye ci beneen pàcc bi itam fas nañu yéene topp mbir yi, ndax jàpp nañ ne lu ëpp 1 milliard moom Ndeye Khady Gueye daal dina ko luubal ci ay koppar, koppar yoo xamante ne askan wee ko moom.
Loolu moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Libération. Témoin ñëw na tey ak mbalit mi, wax nañu ko sànq, bind nañu ko ci L'Observateur, lu toll ci 17 ci ay milliards. Dégg naa ci xëtu yéenekaay bi di Témoin ni Abdoulaye Diouf Sarr moom la teg pour xeex Khalifa Sall.
Waaw, ñu ne Abdoulaye Diouf Sarr 17 milliards moo tax muy xeex Khalifa Sall mi nga xamante ne moom moo jiite woon Entente Cadak-Car. Ndax Pape Cheikh, ni ñu ko waxee ci xibaar yi léegi, gestion ordures yi ci Ndakaaru dénk nañ ko beneen société. Entente Cadak-Car jëlee nañ leen fii, ndax ministre bi ñu dénk wàllu gouvernance locale dafa xam ne ni daal ne waa Entente Cadak-Car dañoo lajj ci mission bi nga xamante ne dénk nañ leen ko. Yéenekaay bi nag ne Abdoulaye Diouf Sarr ki ñoñam, li waral ñu jël bile décision, lu ëpp 17 milliards ngi ci ginnaaw yoo xamante ne kenn waxu ko.
Témoin waxtaanee 17 milliards, waaye Sud Quotidien ni 10 milliards. Loolee la ñu gis ci xëtu yéenekaay bi ba tey jëm ci coowal mbalit moomule jëm ci Dakar. Loolu nag yéenekaay bi ci xëtam moo ngi ko tuddee guerre de l'ordure.
De l'ordure, xam nga dañuy faral di wax ordure, di wax itam ordure, ndax Pape Cheikh dañ koy wax wàllu mbalit nekk na secteur boo xamante ne koppar yu takkoo takkoo takku moom moo ci am. Koppar yooyu sax waral ñu ne moo tax ñu bëri daal di xeex ci kaw ngir mën cee jot lu ci mënti am. Ñeneen ñi moom jàpp nañu ñàkk déggoo gi amoon diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Khalifa Sall moo tax ñu jële fi Entente Cadak-Car indi fii keneen. Loolu yëpp aju ci xeex Khalifa Sall ndax koppar yu takku yi nga xamante ne am na ci wàllu mbalit mi.
Coowal mbalit moomu leen ni mu lëmbee tey xibaar yi ci réew mi, yeneen yéenekaay xëy nañ ci tey. Walfadjri nee na guerre des ordures, Macky déleste Khalifa d'un pactole de 10 milliards, mooy milliards yi ñuy waxtaane ci subaak léegi ci coow loolee. Bu dee Grand Place moom itam mën nañu lire ci xët bi ni nee na Khalifa dépouillé, Abdoulaye Diouf Sarr expose les raisons, Moussa Tine se prononce aujourd'hui. Ñun itam seq nañu waxtaan ak ñi nga xam ne ni daanaka ñoo ngi ci mbalit mi. Loolu mu ngi ci xëtu yéenekaay bi di Grand Place. Ba ci Populaire, loolee la xëyee tey ni bataille pour le contrôle de Dakar, le pouvoir cherche Khalifa Sall jusque dans les ordures.
Waaw, loolu dañuy jàpp ne yéenekaay yooyu yëpp nga lim, Pape Cheikh, dañoo xëy ci menn mbir mi rek, muy wàllu mbalit mi ba tey. Ñoom nag li ñu xamle moo di dogal bi nga xamante ne nguur gi jël na ko jële fi Entente Cadak-Car dafa aju rek ci xeex Khalifa Sall, ndax ñoom peut-être dañ ko jàppee ab adversaire politique bu am taxawaay bu dëgër fii ci Ndakaaru, ngir nag xeex ko moom Khalifa Sall. Ñu ne moo tax ñu jëlee wàllu mbalit mi ci ay loxoom dénk ko beneen société.
Yéenekaay it am nañu xëy ak kii di Abbas Jaber. Loolee xëy nga ci sànq Ci journal bu njëkk bi ci français, Réew mi di waxtaane turu bu toll ci 40 milliards ci Suneor. Abbas Jaber nommé, sommé plutôt de rendre les clés. Loolu nag ay poursuites judiciaires la yoo xamante ni yéen kaay baa nga ñuy xamal ni mu ngi daw ci ndodd Abbas moomu.
Waaw, yéenekaay bi moom loolu la xamle, Pape Cheikh. Waaye lenn loo xamante ni daal mën nañ ko wax moo di ne Abba Jaber moom jóge na ci Suneor, di entreprise bi nga xamante ne moom moo fa nekkoon actionnaire majoritaire. Ci démb nag, ci audience bu ko bi nga xamante ne njiital jëwriñ ñi di Mahammed Boun Abdallah Dionne accordé woon na ko, ñoom nag lu ñu wax moo di règlement à l'amiable. Waaye yéenekaay bi gis ni am na daal ay lënc lënc yoo xamante ne ñu ngi ci biir.
Moo tax it yéenekaay bi di Quotidien ci xët bu njëkk mu ngi ñuy xamal ni loolee am ci diggante Suneor ak Abbas Jaber ab divorce la, waaye divorce bien huilé.
Bien huilé, maanaam daal Waaye yu tax ak yu neex ci biir waral ba moom Abba Jaber mu nangu dem bàyyi kër googu nga xamante ne, Pape Cheikh, coow li bëri woon na fa lool, ndax dégg nañ fi ba tàyyi liggéeykat ya di ñaxtu.
xam naa mooy lu tax rek. Mel na ni ay kàddu Karim Wade la ñuy gis ci xëtu yéenekaay bi di Laas. Loolee la ñu yéenekaay bi xëy xamal tey. Xam naa mu ngi jëm ci coow li am fan yële yëpp ci assemblée ak taxawaayu Modou Diagne Fada ak baayu Karim di maître Abdoulaye Wade. Alors yéenekaay bi def entre guillemets ni Wade ma Fada plutôt m'a déçu. Loolu defe naa ay kàddu Karim Wade la.
Karim Wade la ca kaso ba mu ne ca Rëbës, waxtaan ci ay ñoñam ne Modou Diagne Fada da ko bett loolee ginnaaw ñàkk déggoo gi nga xamante ne am na léegi ci biir Parti démocratique sénégalais, diggante ak moom Modou Diagne Fada ak Aïda Mbodj, mu soxal ba tey groupe parlementaire libéraux ak démocrate ci Assemblée nationale.
Mu ngoog, Direct Info xëy tey ak ki nga xamee ni moo di procureur de la République. Ñu ngi lire ci xëtu yéenekaay bi ci français ni à l'origine de hauts faits inédits dans la magistrature. Loolee xam naa ne ab coow la am ci wàllu justice.
Ab coow la lu am ci wàllu justice, Pape Cheikh, ci magistrat yi, waaye coow la loo xamante ni Direct Info moom moo ci def ab gëstu bu yaa ci magistrature fii ci Sénégal. Lu ci mënti am, nee nañu sëñ Bassirou Guèye diggante mag yenn ci magistrat yu nekk fii ci Sénégal, diggante ba daanaka neexul. Lu ko waral nag, yéenekaay bii di Direct Info, xam naa ko bëgg a xam da ngay dem ci biir gëstu ko.
Mu ngoog, ca kanam daañ ko gën a yaatal ci revue de presse bi, daañ ci àndandoog Mamadou Mouhamed Ndiaye mu nekkoon yéenekaay yeeg seen i xët, moom ngeen tuddee revue des titres. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Fatima Ba.